Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, kenn ku ci nekk ak foo mën a nekk, ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di amaat mbégte rek di ñëwaat ak yéen ci seeni émission, ci seeni jotaay yi nga xamante ni ñu ngi koy amalee fii ci Thiès Info, Thiès TV. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni mooy kër Maam El Hadj, fekk si suñu papa ji nga xamante ni mooy Imam As Baro Ndiéguène, ñu fiy amal nag burdu. Tey nag di ñeenteelu fan bi ci burdu bi, ñu fas yéene ñëw rek daal di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy wàccaayu màggal gàmmu gi, ak li nga xamante ni aussi mooy mu wax ñu tuuti rek ci historique suñu maam bi nga xamante ni moom moo sos fii. Du ñu def rek lu dul jox ko micro bi, ñu daal di commencé waxtaan bi.
Alhamdulillah, summa salaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma baadu, assalaamu aleykum. Ñi ñuy déglu ak di ñu seetaan ci télévision bi nga xam ne Thiès Info, dañ fi tey dañoo am seen mbaax dikk fii di ñu interviewé, di interviewé li nga xam ne moom la ñu dëgmal di gàmmu gi fa tabarakallahu. Te gàmmu gi bokk ci gàmm yi nga xamee ne moo gën a yàgg ci gàmmu yenn yi. Waaw, ndax gàmmu gi ñu ngi ko sos en 1886, ñii nee nañ 87, ñii nee nañ 85, waane lu ci mën di am daal, 1885 lañu sos kër maam Alaaji gi. Ki ko sos mooy Alaaji Ahmad Baro. Dégg naa 85 ba mu ñëwee moom la commencé gàmmu fii. Ñii nee nañ déedéet, dafa dëkk, dafee dëkk 85 ba 86, fekk placé wu na, noppalu na, commencé nag sos gàmmu gi. Waaw, muy gàmm goo xam ne gu yàgg la, goo xamee ni tabaarakallahu moo jëkk ci gàmmuy Cheikh Ahmed Tidiane fii ci région de Thiès yëpp, ndaxte sunu maam ba muy ñëw fii Kasaas la jóge woon, jóge Kasaas booba mu ngi am, mën naa am mu ngi am 18 ans, 19 ans, 20 ans, mu jóge Kasaas. Foofu tam la juddoo. Ku ñuy wax maam Medun Njëgeen moo ko jur. Maam Medun Njëgeen nag sëriñ bu mag la woon ca Kasaas. Kasaas moo nekk ci ginnaaw Kaffrine. Mook baayam ñoo fa dëkkoon, muy maam Maata Njëgeen moo jur Medun Njëgeen. Medun Njëgeen nag moo jur Alaaji Ahmad Baro mii sos kër maam Alaaji fii. Moom ba nga xamee ni maam Cheikh Umar doon na def jawlaam ba, jawla rabbaaniye boobu ñuy wax, muy wër ba àgg Kasaas, sunu maam Medun moomu la fa fekk, jox ko wirdu Cheikh Ahmad Tidiane bi en 1841. Ci la ko jox wirdu Cheikh Ahmad Tidiane, ci la ko lijaasale tam. Ba mu ko lijaasalee it, fa tabaarakallaahu, sunu maam Amadou Baro mu jox ko wird bi ak doomam yi, ñu commencé di ko zikkar. Booba sunu maam, comme ni ma ko waxee rek, booba 18 ans la amoon, 20 ans yooyu, 18 ans, 17 ans yooyu. Waaye bi nga xamee ne nag fa tabaarakallaahu toog na ba xelam laxas nekk ca pour mu dem mottali àlluwaam, ndax booba fekkoon na ko sax mu mokkal alquran ba pare, waane nag xam-xam la bëggoon a jàng ak tukki tuuti pour seet àdduna bi nu muy demee. Mu jóge nag Kasaas, jaar Kaffrine, daal di jóge foofu jaar Kaolack, dem Tëngéej. Tëngéej nag li tax mu dem fa, dafa amoon nijaay joo xam ne Birane Cissé la tudd.
Moom it xaafidul Quran bu mag la woon. Moom moo amoon foofu daara, moo fa sosoon daara bu mag, ndax mag ñi dëkkoon Tëngéej ñépp xam nañu kan mooy Birane Cissé, Sëriñ Birane Cissé. Mu dem fekki ko foofu ci Tëngéej nag. Bi mu demee fekk ko ci Tëngéej, àggale fa àlluwaam, jàng xam-xam foofu fa tabaarakallaahu, ba ñu nemmiku ne moom Yàlla may na ko ci xam-xam. Mujj daara jooju moom moo ko yor di ca jàngale, nijaayam jox ko ko, mu fay jàngale ba nijaayam jooju di sëriñu daara boobu daal di jël yéene pour dem Makka, aji Makka. Bi muy dem nag, amoon na fa benn shérif, Shérif Muhammad Fadl, Fadl Haydara, benn shérif bu fa nekkoon. Sëriñam boobu bi muy xaritu shérif boobu la. Bi muy dem nag, mu dénk ko maam Xaaji Baro, Ahmad Baro. Mu dénk ko ko, ne ko sama jarbaat la, na nga ko àggaleel tarbiya ar ruuxiya, tarbiya ar ruuxiya ba ma delsi. Waaw, ñu gunge sëriñ ba, nijaayam jooju mu gunge ko dem mook shérif. Ñu ne shérif bi nga xamee ne wàññiku nañ pour dem ci kër gi, mu ne rahimahullah, ruuxu sa nijaay ji, sa nijaay ji tàggu na ma. Waaw, kon moom dootul delsi, su demee Màkka dootul delsi. Noonu la def, delsiwul. Mu nekk faak shérif, mu koy defal tarbiya ruuxiya, jàngal ko, yeggaleel ko àlluwaam ak yéppam. Ah, fa tabaarakallaahu, ba benn bés, benn suba rek, mu ne ko: dama waxtaan ak sama maam Seyduna Muhammad, nee na sa biddiw ma nga Jànqeen. Booba Cees Jànqeen la tudd. Mu ne ko Jànqeen ca Cees. Mu ne ko foofu la sa biddiw nekk, foofu lay féqe ak sa biddiwu njaboot yépp. Soo fa demee, incha Allahu, sa biddiw foofu lay feqe. Ah, mu préparé nag, fekk amoon na sax soxna foofu, takkoon na soxna ca Yoof, ba indi ko woon ko Tëngéej, ba ñu am sax ñaari doom yu jigéen, bàjjan Astu Njegéen ak bàjjan Faatu Njegéen. Waaw, booba sax góor gi juddoogul, Alaaji Muhammad Njegéen. Bi mu ko defee nag, mu daal di ànd ak ñoom ak ña ko topp, góor gi Amar Njaay, ñooñu ñëpp ay taalibeem la ñu woon foofu. Ñu ne daal ñoom mënuñoo toog seen sëriñ di dem te ànduñoo ak moom. Am na ci sax maam Amar Njaay daf ne, dafa delluwaat ci këram ne leen: sama sëriñ day dem Jànqeen te dama bëgg ànd ak moom. Képp ku d'accord ci ànd ak man, ah, na nga ñëw ànd ak man. Ku ci d'accordul it, donte sama jabar ji, sama jabar nga, su yeboo ma jéggal la rek nga kii. Mu ànd ak sama maam moom Amar Njaay. Waaw, am na fi njaboot yu fi nekk, ñoom Ablaye Njaay ak ñoom Abibu Njaay ak ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ko defee ñu daal di dikk nag. Ba ñu dikkee, sama maam ba mu jëkkee dikk, Escale la jëkk dëkk, foofu ci école urbaine garçon bi ñu doon wax ak gendarmerie, diggante boobu la jëkk a dëkk. Ba mu fa dëkkee, dégg naa 2 at la fa dëkk. Ñu ne commandant yi foofu ñoo ko fa génne, ne daal noddam yu bari yi ak wasifa yeeg yooyu daal moo koy déranger, di déranger ay jabaram, kon na fi jóge. Foofu lañ ko jëlee ci Escale foofu, Mu ñëw fii, booba fii ay dédd, ay bukki, ay till, ay rabi àll ñoo fi nekkoon, ak yu raglu rekk a fi nekkoon, ak i dégg ak ay garab yu lëndëm. Mu ñëw fi moom, daal di koy gor, dindi yëpp ba mu leer, mu def fi néegu kaskaareem, pujam, néegu, daal di defar, daal di toog, gas teen fii, defar jàkka, jàkka joo xam ne ban la, kew, ban yu en argile. Waaw, moom jàkka ji, waaw, jàkka ji ci sunu kanam nii, jàkka jooju kew la woon, ban. Man sax maa ngi fekk fàttali ba mu nekkee argile. Waaw, xam ne tronc de palme yooyu la ñu defare mbaar mi ci kaw. Waaw, ñu wut nag kii nag wërale ko. Waaw, ci tronc yooyu lañ daan jam benn kii pont, wékk ci lampe tempête. Lampe tempête lañ fi daan taal bu pétrole. Waaw, booba fii amul courant, amul dara, amul dara. Booba amul robinet, amul dara. Booba daal teen a fi nekkoon ak lampe tempête, jeex na. Sama maam nag nekk fi ba mu ñëwee, ñu ne ci la sos gàmmu gi. Ñii nee nañ toog na fi benn at soog koo sos. Ñii nee nañ déedéet, dafa toog 2 at soog koo sos. Ba mu ko sosee rek ñu commencé, waane melul woon comme nii. Su gàmmu jotaan dañuy invité kaang yi ñuy jàng alxuraan fii ak di jàng Ibnu Muhayyab. Booba Xilaasu Zahab sax feeñagul. Xilaasu Zahab bi ñuy woy nii booba feeñagul. Booba Ibnu Muhayyab lañ daan woy ak mimiya bu imam Busayri yu boobu ñuy wax Mawlaaya salli wa sallim daayiman, boobu lañ daan woy fii ci gàmmu. Waaw, te dem nañ ba ci temps boo xamee ne dañ ne am na woykat yu fort yu nekk Tëngéej, sama maam ñooña la daan luye ñu dikk fii pour gàmmul ko. Booba doomam yi ñu ngi jàng, xale lañu woon, ndax maam Alaaji ci magoon, maam Alaaji Mouhamad Njëgën bee sunu papa moo ci magoon, te booba mu ngi soog a, mu ngi juddu, soog a juddu, ndax fii la juddoo, Kees gi la juddoo, fii la yaroo, fii la génne àdduna. Waaw, bariwul tam lu mu tukki. Dégg naa dem na benn yoon Gore, demoon na fi tam, defe naa Tëngéej. Ñu ne bariwul woon daal tukki. Waaw, Alaaji Mouhamad Njëgën. Waaw, mu ko defee nag, ñu nekk noonu, ba ñu nekkee noonu ba maam Alaaji Ahmad Baro génn àdduna en 1936, ci la génn àdduna. Alaaji Mouhamad Njëgën nag nekk xalifaam. Ba mu nekkee xalifaam tam, toog, tabaarakallaahu, lépp loo xamee ni dafa yemoon mu yokk ko. Waaw, moo ki rakkam. Ndax maam Alaaji Ahmad Baro amoon na 10 doom yu góor, am 10 doom yu jigéen. Waaw, en tout et pour tout amoon na 20 kii enfant, 10 yi góor lañu, 10 yi jigéen lañu. Waaw, ñooñu nag dem jàngi, bi ñu ñëwee, ñu daal di jël gàmmu gi nag, di ko gàmmu. Suñ dee gàmmu it, sama maam da daan dikk toog rek di kontaan. Ba 1936 bi nga xamee ne génn na àdduna nag, Alaaji Mouhamad Njëgën daal di jël nag relève bi, di góorgóorlu, Di liggéey, di liggéey ba fa tabarakallahu mu mel nii. Waaw, ñuy dem ba en 1997 ci la Alxaaji Mouhamad Ndiéguène génn àdduna. Sëñ Muniru jël relève bi, moo fi nekk léegi, mooy xalifa bi. Tabarakallahu, lépp lu ñuy defit dañ koy tàggu, mooy sunu kilifa, mooy sunu xalifa. Nekk na xalifa ñaari yoon, ndax mooy xalifa Alaaji Ahmad Baro, di xalifa baayam Alaaji Mouhamad Ndiéguène. Kon ñaari xilaafa yooyu la boole fii mu ne tabarakallahu, mooy sunu lépp nag. Waane boobu moom it ñaawalul dara, wàññiwul dara, lépp kay daf ko yokk, waane wàññiwu ko. Waaw, noonu daal la affaire bi commencé ba ñuy def burdu bi tam ñu ngi ko commencé en 1994. Bi ma jógee Caire ñëw fekk gaa yi fii ñu ne daal dañuy burd. Man leen lu leen tee burd? Ñu ne daal ñoom saa yu ñu tàggoo góor gi rek, góor gi bañ. Ne leen nañu def rek ni sunu maam daan def. Sunu maam da daan jàng alxuraanam, jàng Ibnu Muhayyabam rek, ñu yem ci loolu. Waaye nag comme àdduna day avancé nag, te it àdduna soo ci nekkee da ngay def waa àdduna na ñuy def, soo bëggee avancé noonu ngay def. Te nag média yi dañoo am solo lool léegi. Waaw, média yi sunu baay ak sunu maam farataal wu ko woon. Maa ngi fàttaliku am na benn bés rajo Sénégal dañoo ñëw fi, moom rek a fi amoon, ak ñoom nan caw bari na daal ñu ñëwoon, mais góor gi nanguwu leen a recevoir. Keroog dañoo mujj dem bredouille. Waaw, jëlewuñ fi dara. Télévision tam mas na fee ñëw, góor gi neen déedéet, du leen recevoir. Waaw, journaliste yeeg yooyu dàq na leen ba tàyyi. Waaw, moom yooyu bëgg ko woon. Moo taxit gis nga ñu bari xamuñu fii bu baax, ndax média yi dañ fi daawul accéder ak niñ fi war a accéder ak yooyu yëpp, parce que tam média baax na lool, baax na lool ci réew, baax na lool ci dëkk, parce que day wone yu bari yoo xam ne day nëbbu, dëgg yu bari yoo xam ne day nëbbu tam dañ koy wone. Waaw, lépp loo xam ne nit ñi xamuñ ko tam, média dina dem ba nga xamee ne day génne yooyu nga xam ne secret yeeg yooyu yëpp, tabarakallah. Waaw, moo tax média am na solo lool ci réew, waxuma la ak nag dëkk. Waaw, kër gi bari nañu ko réere, te lépp nag mag ña la rek, ñoom ñoo fonkul woon lii. Waaw, ñoom fonkuñ ko woon. Waaw, ñoom daal fonkuñ ko woon. Waaw, su ko defee tabarakallahu, léegi ñun ñi nekk ci génération bii, ñun xam nañu luy média, puisque jàng nañu, xam nañu. Moo taxit ñun dañuy nangu média, dañ koy nangu. Waaw, suñu interviewé ñu waxtaan, suñu laajee ñu wax. Waaw, na bañuñu ku ñu interviewé, bañuñu koo xamee ne dañuy def ak moom discussion, dispute la ñuy bañ, waane discussion moom bañuñ ko. Waaw, su ko defee ñu ngi gërëm bu baax waa Thiès Info, ñoom ñu ñëw pour jël si sunu kàddu yi ak di wone rëyaayu bés bi ak di wone burdu bi nga xamee ne moom la ñuy bëgg a, moom la ñuy def fii ci kër Maam Alaaji. 10 fan yépp nag dañuy def, dañ koy programmer. Waaw, bés bu nekk am na koo xamee ne dañ koy désigner mu waxtaan benn thème. Waaw, noonu la ñuy def. Jàng nañ ndax alxuraan la ñuy jëkke, ndax sunu maam da daan jàng alxuraan, ñu ne kon nañ jëkke alxuraan ji.
Waaw, fi mu ne wàcce nañ alxuraan bi, jàng nañ alxuraan boo wàcce ko déjà. Léegi nag li ci des mooy matxu rasul, puisque alxuraan ji mooy farata, wane sunna bi mooy matxu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak waxtaane ko. Waaw, te 10 fan yi yëpp noonu la ñuy def di ko waxtaane. Fi mu ne programme bi tracé nañ ko ba pare. Waaw, suñ ko tracé, man mii maa koy superviser, seet niñ ko tracé kii ba pare. Ñun ñooy désigner xale yi nga xam ne wala gaa ñi nga xamee ne xam nañ ne xam nañu, mën nañoo waxtaan ci loolu, ñu désigner leen. Su ko defee chaque jour, 10 jours yi avant gàmmu, am ku ci waxtaan. Tey jii am na sunu benn doom moo ciy waxtaan, ku ñuy wax Xaaji Xalifa Gay Njëgën. Waaw, doomu Alaaji Muniiru Njëgën la, mu tudde ko Alaaji Xalifa Gay mi ñëpp xam. Waaw, mooy bàyyu Tafsir Abdourahman, di bàyyu Idrissa ak ñoom la Ablaye Gay, ñooñu nekk ci kii bi. Ñooñu Alaaji Xalifa Gay mooy seen baay. Alaaji Xalifa Gay boobu nag, xalifa bii di wax si léegi, Xalifa Gay Njëgën, Alaaji Muniiru moo ko jur, tudde ko Alaaji Xalifa Gay be, puisque doomu bàjjanam la woon te xaritam la woon, ñoo daan ànd. Su ko defee, tabaarakallaahu, mooy waxtaan tey moom Alxaaji Xalifa Gay Njëgën. Démb Seydou Nourou Jaawara moo doon waxtaan. Waaw, waane waxtaan wu neex la, wu baax la. Waaw, ndax da doon waxtaan ci batul waxyi. Waaw, commencement waxyu, nu mu dikkee ci yonent bi, tàmbali bi neex na lool, tabarkalla. Moom tam avant muy wax, am na ku ñuy wax Alxaaji Moodu Ba. Alxaaji Moodu sunu baay lañ ko tuddee, baayam fii la nekkoon ci kër maam Alaaji, ñu koy wax Alaaji Ba, ak jigéen ju baax ju ñaan Mariama Ba. Alaaji boobu moo doon waxtaan ci, fa tabarakallahu, moo doon waxtaan ci xayaatu Cheikh Ahmad Tidiane ak tarbiyatoom, ni muy tarbiyee ak na mu dunde. Waaw, kooku tam avant muy wax, ku ñuy wax Abdourahman Njëgën, di doomu Sëriñ Daam, ki doon taawu góor gi Alaaji Muhammad Njëgën, moom moo waxtaan ci juddu yonent bi ak société bi nga xam ne yonent bi foofu la daan dund. Waaw, su ko defee nag tey jii xalifa la mooy waxtaan. Dimanche Tafsir Abdourahman dana waxtaan, wala samedi defe na Abdou Khadir Ngom mooy waxtaan, surtout Maam Rawaan Ngom. Suñ ca jógee nag, Tafsir Abdourahman waxtaan ci moom it, dimanche lay waxtaan. Waaw, altine Ahmad Sall Njigéen mooy waxtaan. Waaw, fa tabarakallahu, ba mu yegg ci sëñ Boubacar Njigéen, yegg ci Mbay Fall Njigéen, ba yegg ci sëriñ Moustapha Njigéen bu ndaw, mooy tëj mbir mi. Su ko defee le 11 ñu noppalu, le 12, 12e jour kii bi nag, rabiul awal, ci la ñuy gàmmu nag. Waaw, muy bis ba. Waaw, booba nag man maa koy waxtaanee. Waaw, man maa koy waxtaanee incha Allah. Waaw, kon ñu ngi tëj tëj boo xamee ne tëjuñu, ndax ñu ngi continuer di waxtaan, di ñaanal Thiès Info, Yàlla defal leen jàmm te Yàlla jox leen nag ñu siiw, gën a siiw sax télévision yi ci des yëpp. Waxuma yu Thiès rek, waane Yu Sénégal yëpp ñu ngi leen koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te it directeur bi, Yàlla may ko jàmm ak personnel baak yëpp, Yàlla may leen jàmm.